Baye Ndiaye njiital Alburax, waaye ñu dem ci Ndiakhass Gui.
Ndiakhass Gui.
Jërëjëf Mara.
Waaw, ñi ngi noonu sëriñ. Gannaaw nag bañ demee dund tuus bu neex a neex muy ki nga xamante ne moom mooy Ndiakhass Gui, dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy sixième combat, muy Jona bi ak Bébé Dialy.
De la soirée. Waaw.
Mu nekk tamit combat boo xamante ne ñaari combat yi grand combat la woon.
Ndeysaan, Bébé Dialy ngi noonu.
Bamba Milano moo tëggoon loolu jox ko Fallou Ndiaye.
Ndeysaan.
Waaye nag Ndiakhass Gui li mu tuus doy na waar.
Neex na, saf na. Neex na, saf na, ñëw na aussi.
Aha.
Waaw.
Waa, xam nga ak dégg dafa baax ci mbër.
Si.
Ndax soo déggee li mu jëkk a ubbee muy faas, loolu moo lay wax ni la xawma lu mën a am, mais doomi mbër la, waaye mbër la. Ñu teg ci chorégraphe bi, mu teg ko ci yoon. Xam nga amateur bi dafa am lu ko bàyyi ci làmb. Tuus mu neex, bëre bu neex ak forme bu rafet,
Dëgg la.
Aha.
loolu moo koy indi ci làmb. Te Ndiakhass Gui, soo dégloo tuus bi mu tuus, da ngay xam ni kii fa mu jógee goxu làmb la.
Dëgg la.
Waaw, ak loo ñàkk-ñàkk dégg, da ngay xam ni goxu làmb la jóge, moo waral lii mu tuus nii.
Mais Père Mbaw, ñu ñëw, kii mooy Saka Mbër, nekk rakku Tafa Mbër.
Sunu xol sedd ni ci.
Très rapidement dañuy ñëw ci moom balaa Jona bi ak ki nga xamante ni moom mooy Bébé Dialy.
Mais Saka.
Ñi ngi lay nuyu di la féliciter,
Bébé Dialy ak Jona bi.
Waaw, ñu leen di fay bu baax a baax.
Saka. Aha.
Waaw, bilaay, auzu billah, bismillah, ina wane Yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw buñ sant Yàlla ji si yéen bi, di sant suñu ñaari waajur. Waaw, di sant waa Parcelle bu ñu jógee 1 ba 26. Waaw, Grand Médine, Cambérène.
Macha Allah.
Waa fii bi bu baax a baax. Waaw, di sant képp kuy bëggee Séquence ak ñu jàpp si làmb ji yëpp. Waaw, di sant xam nga Giro Seras, Ñang Baalo, xam nga Talla Ndiaye transitaire, doomu nday.